Jot ci rajo Futurs Médias, mbokk yi, bismillah ci xibaar yi. Cheikh Tidiane Diagne féete ci micro bi, ci machine bi Amady Ndiaye. Ki fi doonoon jëwriñ di Mary Teuw Niane doonoon tey ganu grand jury, dal di yëkkate ay kaddu jëmale ko ci mbas mi ak na muy doxee jamono gi ci réew mi. Moom nag lu mu sàkku moo di ñu daal di kon bokk annulé bépp événement religieux lu ci mel ni Màggal Tuba wala boog gàmmu, wala lu ko mooy rek ñu daal di amal ab cérémonie symbolique ngir bu ko daal defee mën a jël li nga xamante ni moo di mbas mi, xeex ak moom. Moom nag mu ngi yëkkate yooyu la kaddu gannaaw bu ñu gisee ni itam li nga xamante ni moo di lim bi daal dina yokk loolu. Ñu ànd seeg El Hadj Ndiogou Diène.
Ay semaine laataa ñu amal xew-xew diine yu mag lu mel ni Màggal Tuba, Mary Teuw Niane di wax kilifa yi yor nguur gi ñu xool ni ñu waxtaanee kilifa diine yi, su ko defee xew-xew yooyu ñu daal di koy teg ci suuf wala ñu daal di ñaan di wax kilifa yi yor nguur gi ñu xool ni ñu waxtaanee kilifa diine yi, su ko defee xew-xew yooyu ñu daal di koy teg ci suuf wala ñu daal di koy woyofal niñ ko nemmee ko ren ji ci atik Màkka gi.
Nous allons vers des grands rassemblements religieux. Je pense qu'il faut.
Jàpp naa ne dañoo war a amal waxtaan yi ci jamono ji, rawatina ak ñi nga xam ne ñooy xalif généraux yi, ndax ay citoyens lañ te comprendre nañ fi mbir mi toll. Nguur gi dafa war a ñaax askan wi ci li nga xam ne mooy rassemblement yi. Li nga xam ne moo soxal rassemblement yi dafa am yoo xam ne yu symbolique la, ndax am na ay message yu am solo yoo xam ne da ciy tukkee, bu ci mel ne Màggal Tuubaa bu weesoo rek communauté mouride, waaye day bés boo xam ne dafa ñor jullit yépp nekk fii ci Sénégal ak ci àdduna bi wërngal këpp. Gàmmu yi tamit lu ni mel, waaye am na xeetu rassemblement yoo xam ne lu dul yokku jàngoro bi rek du koy def. Moo tax ma jàpp ne nguur gi war na mën a amal ay waxtaan ngir jël ci ay dogal.
Sans doute là aussi il y a un symbolisme et je pense qu'il peut être compris dans des discussions que les États peuvent faire.
Waaye laata loolu, moom fi nekkoon ministre enseignement supérieur, nekk mathématicien, mi ngi naqaru li ñu wàññi jamono ji tas yi defal nit ñi ngir xool ndax am nañu coronavirus. Mary Teuw Niane gis ne dañ ko sax waroon a yokk.
J'ai vu il y a quelques jours le nombre de tests a augmenté et puis
Politique nguur gi fi mu toll nii mooy mu jël ay dogal yu am solo, waaye tamit yokk jumtuwaay yi, ndax lu mën a nekk la, maanaam nombre de tests yi ñu yokk ko ngir gën a mën a identifier ñi nga xam ne ñoo am jàngoro bi di coronavirus, te loolee dina tax rek wàllaate bi wàññeeku bu baax a baax. Fi mu toll nii ñu ngi toll ci 1900 test par bés. Ma jàpp ne war nañoo mën a dem ba 4000 test par jour, waaye tamit li nga xam ne mooy jumtuwaay test yi disponible.
Je pense aller autour de 4000 tests par jour et surtout voir comment rendre les tests disponibles.
Lu soxal dogal yi mujj yi nga xam te ne nguur gi jël na ko te ministre intérieur fësal ko àjjuma, mu rafetlu ko, teewul na gis na ne nguur gi waroon naa mën a dem fu gën a sori.
Dans la rue, le port du masque doit être obligatoire.
Ci mbedd yi sax li nga xam ne mooy takk masque yi dafa war a nekk lu obligatoire, maanaam ñëpp ko war a def, ndax doo mën a xam ne kii boutique ba kese la demoon wala centre commercial te bu dellu see takkul masque.
Puissiez ne pas porter un masque.
Professeur Mary Teuw Niane di ñaax Sénégal yëpp ci ñu sàmmonteeg tegtal yu kër docteur, wante tam ànd ak yar ngir ñu mën a xeex ak mbas mi di coronavirus.
Mbas mi ba tey, jàppaleen ni ci li jëm ci bilan tey yi am na lu tollook fukki, maanaam 113 cas communautaire ci li jëm ci 172 cas positif yi nga xam te daal nañ ko recensé ni ki tey ji. Thiès nag moom daal na am lu tollook 19 cas communautaire coronavirus bi ba tey, daal di faat lu tollook ñetti doomu aadama. Ñi nga xamante nag moo di seen identité maanaam.